Di nga mës a tëdd benn instant ci lal te dootoo juwaat ci lal bi. Ñun ñëpp, kenn ku ci nekk mi ngi ñëw tuur ci kanam. Di nga tëdd ci benn lal, mu wóor na ni yow nga xam ni yow dootoo wàcc lal bi. Mbedd mi dootoo ca génn, gis li ci biti jeex na. Sa dund jeex na, dafay arrêté. Dootoo jóg mukk doxi say soxla, jeex na. Sa tëraay bi doo ci jóg. Bu ko defee nga yëg ni li nga def lépp, li nga am lépp mënul dara. Moo tax Yàlla wax: kallaa iza balagati taraqi wa xiila man raaqi wa zanna annahu firaqu. Bés bi nga xamante ni si ruux nga yéeg na, nee na ba ñu indi ko ba ci dënn bi muy xot-xoti. Xam nga nit bul yaakaar ni El Badou day dee ba pare soog a xam fi mu jëm. Déedéet, avant ngay dee, fi nga tëdd salaw dee ci ngay gisee sa kër ci aljanna wala sa kër feneen ca safaan.
Ah bon?
Fi nga tëdd nga koy gisee, nga koy xamee. Gis nga instant boobu nit ki tëdd ci dernier instant yi des ci dundam, les derniers instants, moom il est convaincu ni xam na ni c'est fini, day dee. Yàlla ni woo leen yi mu yaakaaroon, woo leen sëriñ bi mënoon a ñaan, woo leen docteur bi mënoon a faj, woo leen boroom xam-xam bi mënoon a nangam nangam, waaye moom xam na ni c'est fini. Instant boobu lay jàkkaarloog malaayika yi, mu gis leen jëxërëtën. Moo tax bis boo leen gisee jëxërëtën, xamal ni c'est fini. Ñu dikk ci ay melokaan, soit melokaan ba nekk lu positif wala mu nekk lu négatif. Mën naa ñaaw, mën naa rafet. Ça dépend ci nit ki fa mu nar a jëm. Bu dee fu naree jëm fu texee di la, dana gis jëmm yoo xam ne bu leen gisee, maanaam moom attanu leen, dafa waroon a dee automatiquement, parce que malaaka mbugal boo ko gisoon jaxaratan da ngay dee sur le coup, ndax attanoo gis melokaan boobu. Mais malheureusement instant boobu doo dee, te tant que seconde yi la dese wala minute yi la dese jeexul. Bu ko defee ñooñu la gis ñu yor ay jéng, yor ay matériel de torture, di la yàkkamti la, di la wan ni la yow la ñuy xaar, gaawal wan la sa kër ca fa ca des. Bu dee ki nar a texe la, dafay gis malaaka yoo xam ne, moo tax sama wayjur dafa naan wax mu ne bu ngeen gisee kuy sukaraat, nee na bu ngeen gisee kuy sukaraat, nee na ngeen gis ko muy téen di xool ci kaw, am leen yaakaar te ngeen ñaanal ko. Nee na bu ngeen gisee muy dawale bët yi fu nekk, am leen yaakaar te ngeen ñaanal ko. Waaye nee na bu ngeen gisee muy dëpp kanam nga ci lal bi, nee na xam leen ni ñaanal leen ko te xam ni gis na lu mu ragal.
Tout à fait.
Moo tax instant boobu fa ngay gisee malaayika yooyu nag, bu dee ko nar a texe la, ci li ñuy dikkee ni la sëñ bi bul tiit, yor melokaan boo xam da nga leen di gis rek yow nga rassuré wu, sa xel day dal. Ñu la bul tiit dara, bu ragal dara, incha Allah wan la sa kër ci aljan, ni la xoolal kër gële nga gis ko, ñu la fee mooy fi nga jëm. Bu koy defee yow instant boobu li ngay yàkkamti mooy na nga dee yow, parce que da ngay yàkkamti dem foofu.
Tout à fait.
Dee rek nga yàkkamti, lu ñu fekk ay perte de temps la, li ñuy def yëpp perte de temps la, nañ la rey bu gaaw.
Dañuy léegi bu ñu robee.
Waaw.
Bu ñu robee.
Waaw, avant ñu egg ci rob bi.
Barzaq foofu mooy suñu biir bàmmeel.
Waaw, mais avant ñu egg foofu.
Waaw.
Dee gi laa lay wax ba pare.
Acca, waaw.
Ni nit ki tëddee noonu, dana la dikkal malaaka bi yoroon sa wërsëg, dikk ni la: El Badou, man kat.
Fëgg ay poosam.
Sa wërsëg yépp maa ko yoroon ci man la ko Yàlla dénkoon. Dugg ndox naa ci jéeri ji, dugg naa ci biir géej gi, dugg naa ci biir xeer yi, waaye gis suma benn pepp ndox boo xam ne sa wërsëg la boo war a naan, wala benn pepp ñam boo war a lekk. Jeexal nga fi tàkk.
Est-ce que
Dem.
Ñëw defal la compte.
Waaw.
Compte rendu xamal.
Di nga ko gis. Keneen ki dikk ni la: man de maa yoroon nokki yi nga waroon a nokki ci kaw suuf, yow de yaa ngi waroon a nokki nangami milliards yi nokk ci sa existence bi yëpp, waaye fi mu nekk nii de fukk ci des. Kooku nag day décompter ak yow.
Est-ce que
Boo nooyee mun la 9, nga nooy mun la 7, 8, 6, ngeen di décompter di dem. Xaw ma ba xam da ngay bloqué bañ a nooyee wala nooy def.
Ala kulli leen foog nga nooyu.
Wallaay ndeysaan. Bu demee ba dog des séparation bi mu jeex, fa lañ lay indilee benn ndox, ñee nañ kawsara la wala salsabil. Malaaka dana la ko indil nga naan ko. Moo tax bu ñuy dindi sa ruux doo yëg douleur. Ndox boobu ñu lay jox nga naan ko, da ngay màndi, parce que da ngay mar mar bu tar. Mais ndox boobu bu ñu la ko joxee, boo ko naanee, non seulement dootoo mar, mais sa yaram dootul yëg débranchement wu ruux.
Mooy nekk perfalgan xanaa.
Noonu la mel. Bu ko defee nag mawti soog a ñëw indi appareil bi, branché la ko pour débrancher sa ruux. Mawti dañ ko jox appareil boo xam ne mooy débrancher ruux, loolu rek la. Looloo ko def malaakal mawti. Moo tax mu rey. Dañ ko jox arme bi ni ko yaay reyee tout simplement, wala dañ ko jox appareil bi ni ko yaay démonter ruux. Bu ñëwee nag moom mooy dem monter ruux, appareil bi ci sa nopp yeeg sa bakkan ak ci sa bopp bi, Absorbé, xëcc ruux gi nag, mu commencé détaché wu ca baaraam ya.
Ruux gi kon ci baaraam yi la ne.
Parce que ruux ci sa jëmm fépp la nekk. Fépp fooy làmb di ko daj rek, ruux ma nga fa.
Ci Yàlla ji.
Ruux, sa ruux bu génnoon, dañuy gisaat beneen El Badou bu virtuel en quelque sorte, boo xam day mel ni leer gu taxaw, wala mu mel ni ndox mu taxaw, wala mu mel ni brouillard lay bu taxaw, wala mu mel ni wurus bu taxaw. En tout cas da ngay gis luy rajax-rajax, mais day yor jëmmu El Badou, nga xam ni kii El Badou la. Mais nag du am jëmmu joo mën a làmb daj ko, boo dugal doom ba doo ko daj. Loolu noonu la ruux mel. Ni jëmmi nit ki mel, noonu la ruuxam mel. Moo tax ruux gi fépp la nekk. Bépp particule ci yaram bi, bépp atome ci yaram bi, bépp molécule ci yaram bi, dañ cee fas ruux gi, dañ ko ci nuwee. Moo tax buñ koy xëcc, dañ koy arraché, dañ koy xëtt bu dee yéefar. Moo tax muy am douleur boobu. Moo tax yaram bi yépp muy douleur. Waaye bu dee nag ab jullit la, dañ koy nocci. Léegi nag malaaka bu xëccee ruux gi rek, fii njëkk a lâché mooy ca cati baaraami tànk ya. Foofu mooy njëkk a détaché wu. Nit ki di yëg foofu di sedd di ñëw, muy sedd di ñëw, muy ruux giy dem, muy yëg muy sedd di ñëw, di sedd di ñëw, ba mujj ki tànk yi ne la sax. Safata shaaq bi shaaq ila rabbika yawma izin mashaaq. Jour boobu ca boromam rek jëm. Yàlla ne waaye nag fala saddaqa wala salla.
Mu ni?
Moom de julliwul, saraxewul, moom waa jooju. Bu fekkee ni ku mel noonu la, bu fekkee ni ku mel noonu la. Waaye bu fekkee ni kuy texe la, buñ ko xëccee ba foofu, ba ruux gi ñëw nag ba ci dënn bi, fa lay taxaw nag, muy xot-xoti. Ci lañ koy soog a laajee laaj yi ñu koy laaj, mu xam ni moom jeex na. Lii ci def nii yëgatu ci dara, day mel ni amatu ko. Partie bi day mel ni nekkatul ci moom. Instant boobu boo jàppoon ci loolu di ko kaata, di jàmba, da nga ciy jàmpaaka it, du ko yëg, parce que ruux nekkatu fa. Ruux googu nag la ñuy xëcc, muy rocceeku ci moom, ci moom ba génn, mu mel ni nit ku summeeku ci mbubbam, dese jëmmam, dem yoonam.
Ci Yàlla ji.
Léegi fi mu taxaw noonu, fi mu génn noonu ruux gi, automatiquement moom day gis jëmmam mu tëdd. Mais dootul mën a wax ñu dégg ko, ndax amatul jëmm juy wax, juy utiliser la parole, buy utiliser ay ondes sonores. Dootul mën a làmb daj, ndax amatul jëmm, kenn dootu ko mën a làmb daj ko. Foofu la ko malaaka yi di dindee rox gi nag, jëm ak moom barzaq. Moo tax bàmmeel amul.
Bàmmeel bi ñuy la lëmas juróom-ñaari perkaal suul ñu fa amul.
Sa mbubb rek a fa nekk, mais nag am nga connexion ak foofu. Fa ruux ga nekk dafa am connexion ak bàmmeelam. Mais sa dafa dee, dafa mel ni nga summi mbubb, wàcc ko fa rek, dem sa yoon.
Barzaq bokkul ak bàmmeel.
Déedéet, bàmmeel existé wul. Bàmmeel bi dara yow nekkoo fa. Danaa la si biir bàmmeel bi nga non, bàmmeel sa ruux bi nga xëccee asamaan la jëm automatiquement. Barzaq la jëm, deful foofu dara. Da nga am connexion ak foofu rek. Mais nag sa jëmm jooju dafa mel ni mbubb moo soloon, moom la ñu summi nag, dugal ko ci ber dencukaay, suul ko. Jullee ko, sang ko, defar ko, suul ko. Nga am sa ruux am connexion sa jëmm. Moo tax bu nit toogee këram ñaanal la ak bu nit toogee ci bàmmeel ñaanal la, mën na wuute tuuti. Fii la connexion bi di gën a gaawee.
Mooy bàmmeel bi.
Mooy ci bàmmeel bi.
Tout à fait.
Bu nit demee ba ci sa bàmmeel toog fa ñaanal la, fa la connexion bi di gën a gaawee.
C'est magnifique.
Bu ko defee ne ruux ga nag fa mu nekk ca barzaq dafay flotter ci ay géej yi leer, mu mbaa mu nekk ay plaisir, wa ilaa ñu dugal ko ci ay lëndëm yoo xam ne souffrance la.
Ci Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Amin, incha Allah.
Wala gëm Yàlla li la Yàlla sant moo tax ngay jaamu Yàlla.
Ragal dee bu doon tax nit di jaamu Yàlla, est-ce que kon nit dana ragal àddina ba xaru?
C'est magnifique âge, wallaahi.
Nit a ngi ragal àddina bi mu nekk di dund.
Wallaahi.
Ba tax mu xaru.
Ba tax mu xaru.
Mi ngi dépendre ci li mu gëm.
Kii xaru moom dafa ñeme dee moom xaaj.
Ah, dafa ñeme dee wala dafa ñàkk pexe, dafa yaakaar ni ginnaaw dee dara nekku fa. Donc mi ngi dépendre ci li mu gëm.
Waaye yaa ngi may delloo ci première question bi.
Voilà.
Waaw.
Dafa jàpp ni ginnaaw dee dara nekku fa. Moo tax moom mu préféré dund gu muy gis ni am na ci souffrance. Mu préféré dee pour moom bu deewee jeex na.
Dee Noppalu.
Du y a rien. Moom loolu la jàpp, loolu la gëm. Am na ku ragal dee parce que jëmmi dee ci boppam moo ko ragal rek. Moom la ragal nii, jëmmi dee, jëmmi dee. Waaye am na ku ragal dee parce que la ca ginnaaw dee lay xalaat. Kon du dee en ci boppam la ragal, mais la ca ginnaaw dee moom la ragal. Koo gis boo ne woon mën nañ laa may suba nga dee dem àjjana, daan noonu bàyyi ma fi ma gudd fan rek. Koo ko mën a proposé bu Yàlla di ko ni la léegi mën naa la boo daakar ñu rey la tey nga dem àjjana direct. Daan la ah waaw, bàyyi ma fi ba ci kanam rek.
Waaye kooku dafa ragal, kooku dafa ragal dee wala dafa.
Dafa wóoluwul. Est-ce que wóolu nañ dëgg-dëgg, am nañ, gëm nañ ak yàqin yomal xiyam? Est-ce que gëm nañ ko ak yàqin? Gis nga El Badou, bu la Yàlla corfati woon wan la aljanna wala mu wan la jahanama, boo dellu see dañ naan ab dof nga, nga gis ko, ndax lépp loo amoon di nga ko sànni, di nga ko joxe, di nga ko maye, di jaamu Yàlla 24 heures sur 24, parce que doo bëgg jël benn pepp risque bu ndaw buy tax nga ñàkk la nga gis. Aljana bi ñu la wan, doo jël lépp loo xam ne risque la buy tax doo fa dem, dootoo ko def. Moo tax lépp loo amoon di nga ko joxe, dem di dund ci mbalit mi, féetewoo jaamu Yàlla guddeeg bëccëg. Bu ko defee dañ naan kii wéru, parce que yow dootoo jël risque luy tax nga ñàkk leer ñu la ba.
Wallaay ndeysaan.
Bu doon safaan ba itam noonu lay demee, dootoo jël risque luy tax nga dem dugg fee. Moo tax dee nit ñi dañuy jaamu Yàlla par plusieurs raisons. Ku ci nekk ak sa tolluwaay. Am na kuy jaamu Yàlla ngir mucc safara, am na kuy jaamu Yàlla ngir dem aljanna. Am na kuy jaamu Yàlla parce que bon, xamul li ci ginnaaw, mais c'est pas du ma jël ay risques, en tout cas naa jaamu Yàlla rek, si jamais qu'il se passe quelque chose, ma bokk ci ñuy dem aljana.
C'est super.
Loolu am na kuy jaamu Yàlla nag parce que moom dafa def Yàlla nawle. Dafa jàpp ni maak Yàlla fi ñu seq, li ma defal jomb naa di def lii, jomb naa di mel nii, ndax Yàlla li ma defal. Kooku moom day mel ni kooku mooy jaam bi Yàlla gën a bëgg. Dafay rusanteeg Yàlla, dafa def ci digganteem ak Yàlla ay nawle.
C'est magnifique.
Jombale boppam ndax Yàlla ma may gis. Rus naa di def lii ndax Yàlla ak may xool. Ce n'est pas dafa ragal Yàlla comme ni ngay ragalee ab monstre wala gaynde, mais da ko ragal ragalu respect ak cofeel. Ragal Yàlla bokkut ragalu monstre. Man damaa ragal Yàlla parce que damay ragal mu dugal ma safara. Yii, Yàlla dalay rey, camion mën naa jaar sa kaw, mën ngaa dee dem safara. Kooku dafa ragal Yàlla comme monstre. Mais am na koo xam dafa ragal Yàlla ci rus na mukk ëllëg Yàlla ni ko: "Ah, yow de bett nga ma." Maanaam loolu àdduna soosu loolu mënu ko supporter, yow de décevoir nga ma. Am na koo xam loolu la ragal, loolu la ragale Yàlla. Dafa ragal Yàlla ci kersa, ci rus, ndax maag Yàlla xam na moom fi mu jaar ak moom ak li mu séq ak moom, jomb na Yàlla di ko xool bët mu ko.